Kii lim ñu def danga ko fàtte. Woo wisee mu génn ñu ci biti, génn ñu kër ga, tasaare suñuy bagage ci digg mbedd mi, ñépp dañu seetaan noonu bu ci yem kontaan. Nga di ko yaatal ba mu ñëw ba toog ci sa saal bi ngay waxtaan ak moom. Yow am nga looy wax ak kii?
Kii fi mu toog daf fee war a toog.
Ndekete yow yaay borom Vax.
Merci. Mais man, je trouve pas mes mots pour wax la yow que tu es un homme galant vraiment. Tu es beau aussi.
Message reçu.
Monsieur le juge, waaw, man xàmmee naa la nag bu baax. Man moom xàmmee naa la, mooy bi nga doon def procès Amadou Babel Gueye.
Amadou Babel.
Waaw, mooy ki defoon délit de fuite bi.
Délit de fuite, oui.
Moom mooy sama papa.
C'est votre père.
Waaw, mooy sama papa.
Indil ma contrat bi, bëgg ma ñaan ci aussi, yow nga ñaan ci ndax yaay seen yaay.
Ah non, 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 j'ai pas le temps. Moom mënul toog ba tey di ma soog a bëgg. Non, je suis désolée.